Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Démb di xas Barthélémy Dias ci wàllu sant ak kenn xamul, nga xam kàddu violence yi ci ñoom la jógee. Donc nag ñun Yàlla xaw ma Yàlla sax laa njëkk a commencé ak droit daf ñu may ñi dañoo war a résister te duñu xala ni ko Sonko waxee, du ma la jox sama lex bi nga dóor ci ma lay dooraat beneen bi. Non, on a le droit de résister te du ma nangu sama morom di ma faagaagal ci ay wàllu politique wala ci sa intérêt bopp.
D'accord, yaa ngi koy wax léegi ci say njëlbeenu kàddu, kii di Gaston Mbengue ka yëkkati ay kàddu ne li nga xamante ne ñoom ñooy jazz bëriwul ci li nga xamante mooy Sénégal, bu ñu leen faatoon sax nekk na li nga xamante ne du def buzz ndax bëriwuñu. Mu doon kàddu yi nga xamante ñu ci bëri ñu ngi ci doon waxtaane, mu bëri polémique. Donc yéen ñi en tant que élément Barth, tey jii ba ngeen ko yëgee, lan la leen def? ak lan ngeen ci fas yéene jub?
Muy lu doy Muy lu doy waar, muy kàddu yoo xamante ni ci kilifa, ci mag boo xamante ni tey da nga ne yow Sénégal moo la ñor, nga ne yow da ngay créer emploi ci làmbu jeeg kenn xamul. Tey nga taxaw di wax wax yu ñaaw yooyu ngir lan? Lépp parce que gis nañ fi à chaque fois kii gën a mën a wax du ñaaw moom la gars yi di recevoir. Tey xoolal Djibril Ngom bi dawal ak dossier yu coalition Yewwi Askan Wi, le président moo ko recevoir. Ki jiite Sénégalais yi, ki ñu jox tey Sénégal ne ko jiiteel ñu lépp, moom mooy suñ mooy chef, mooy le chef d'État. Moom moo recevoir Djibril Ngom moomu noonu. Xale yi fi nekk jàng ba am seeni ay master, amuñu liggéey. Ay bañkat yi fi nekk di daan seen doole ba tey yaa ngi gis ni ñu koy waxee ci njalbeen transport beeg yëpp metti tey. Kenn recevoir leen, ñu ngi recevoir benn koo xamante ni man malfaiteur laa koy tuddee, daw ak koo xamante ni nit ñi dañ koo wóolu, ay kilifa wóolu ko, mandaté ko mu daw ak ay seeni dossier. Donc bu ñu gisee tey waa ki nga tudd noonu, parce que man nawloowu ma leen.
Gaston Mbengue.
Non, nawloowu ma ko. Man tey su ma amoon baay bu mel noonu dinaa ko woo, yedd ko ne ko: "Baay, sa wax day ñaaw na te li nga nekkee ci dëkk bi rafetul." Parce que ku ne koo xamante ni saa yoo waxee nit ñi dar seen nopp, loolu rafetul ci réew bi nga xamante ni réew teraanga la. Sénégal, séeréer seeg manjaago yeeg pël yeeg bambara yeeg ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Bu feetu tabaski am, bu feetu jullit amee, doo xàmmee jullit yeeg catholique yi. Bu feetu catholique amee, doo xàmmee catholique yeeg jullit yi. Gis nañ fi sëñ Fallou ni mu fi meloon ak Senghor, te Senghor catholique la woon, sëñ Fallou jullit la. Donc yooyu moo yàgg a xew ci Sénégal, muy réewu teraanga. Kon bu ñu taxawee tey ba kilifa bu toll noonu, du ma ko woowee sax kilifa, parce que kilifa si du ma ne ci du ci âge, ci xel la, ci mentalité la. Kon boo taxawee tey di wax yenn baat yi nii ci ko am njaboot, nga koy tudd ci beneen njabootu jàmbur, nga xamante ni loolu war nañu tiit ci Sénégal bi nga xamante ni c'est un pays de valeur, c'est un pays ba nga xamante ni Cheikh Ahmadou Bamba, Mame El Hadji Malick nañ ñoo inculquer ay valeurs yu
Yéen est-ce que jéem ngeen a jëf ay jéego ngir woo ko waxtaan ak moom?
Non, non, non.
Wala da ngeen a toog rek?
Non, non, non. Bi ñu demee ci baat sax, bi ñu ko waxee, daf ne man li du ma ko tontu. Je ne réponds pas ak kenn koo xamante ni gémminam dafay naaj. Te ku sa gémmiñ di naaj doo wax jàmm. Donc foofu lañ ko jëlee, mais nag ñu koy wax rek ni ko na delloosaat xelam, xam ni réew mi réewu jàmm la te kenn mënu fee taal kenn.
Donc yéen ñi en tant que ñu topp Barth, yéen fas yéene woon ngeen a jug def ci dara, mais Barth moom moo ne du ci wax, moo tax ngeen toog.
Mais tey ana ñuy fi nekk doon wax charte non violence bi?
Dinañ ci ñëw.
Waaw, ñoom ana ñu? Ñoom ñoo waroon génn wax tey. Ana association yi fi nekk di woote jàmm ak yëpp yëpp?
Donc da nga jàpp ne violence verbale la comme ni ko ñeneen ñi
Mais bien sûr, parce que bi mu defee loolu ci après lañu le président bi recevoir ñooñu. Waxuñ ci dara. Tey ñi ku nekk ku doon kuy képp ku doon kuy kilifa ci réew mi rek waroon nga génn dénoncer lii nii. Waroon nañ sax wut ay plainte. Ana Jamra bi fi nekk di xeexal ak yelleefu doomu aadama yi? Moom waroon na génn def plainte. Gis nañ nag xeex rafetlu nañ xeexam lool, mu ngi xeex ak yelleefu doomu aadama yi. Mais ci li Gaston Mbengue moom mu wax, comme ni bëgg woon sax tudd
di indi ay mbirum waaso ci suñu réewum Sénégal.
Voilà, dañ loolu dañ ko war a dénoncer te xam ni suñu doom yi waruñ leen jàngal lool, waruñ leen defal lool ci seen bopp yi. Te xam ni suñu réew mi, comme ni ma ko waxee rek, kenn mënu koo xar ñaar, benn bopp la, ni ko Wolof Njaay di waxee.
D'accord, yaa ngi doon wax sànq charte non à la violence bi nga xamante ne ñu ngi waxtaan ak képp kuy leader ngir ñu signé ko ngir jàmm am si li nga xamante ne mooy suñu réewum Sénégal, rawatina si élection locale yi nga xamante ne moom lañ jëgmal le 23 janvier 2022. Donc gis ngeen coow bi ci am entre ki nga xamante ne moom mooy Sonko Donc moom nee na du ko signé parce que ay naxaate la, dañu lay signé loo xamante ne ñoom sax duñ ko respecté, et itam mën nañoo am lu ñu def rek ñu ne leen yéen a ko signé woon, donc ay terroristes ngeen ak lu ñu mel.
Man je suis en phase avec Sonko. Wax naa ko sama benn, waaw, maa ngi ci, dama d'accord ci moom ci li mu wax.
Si naka? Explique ñu.
Déjà réew mi dafa am constitution te dafa am ay loi ñu fi tëral. Wax nañ fi lépp ba pare. Tey dëkk bi du ñu nangu kenn koo xamante ni da koy jug pour taal ko. Parce que benn réew la ñu am te réew mu ndaw la. Fii la ñu am suñu njaboot te yaakaar naa ni bu Yàlla na yéex bu ñu génn àdduna tamit fi la ñuy denc, fi la ñuy denc suñu ay kilifa yu mag a mag, fi lañ leen denc. Kon réew mi ci jàmm rek lay mës a dox. Tey boo gisee Ousmane Sonko li mu wax te il a bien résumé, toj na yax mi. Tey boo xoolee vidéo yi, expliqué na ci lépp. Ñaata yoon lañ ko song? Wax naa la ko fii léegi. Kenn waxul. Ñaata yoon la Ousmane Sonko porté plainte? Mujjul fenn. Ana suñu mbokk sénégalais yi fi dee ci mars bi? Enquête boobu noonu fu mu mujjee?
Les 14 martyrs.
Ana ku militante Pastef boobu ñu rayoon, fan la mujj? Boobu ba léegi France daal di xëddeen. Ousmane Sonko yàgg na alerté, yàgg na ne leen ñii ñu ngi may song wala dara. Ñoom bu ñu bëggoon jaamu sax war nañ mën a renforcer ñoom sécurité Ousmane Sonko, xam ni c'est le chef de l'opposition. Moo tax man dama d'accord ci ñu bañ a signer benn charte, parce que charte bi kuy digle sangu dafay fekk nga set ba pare.
Donc kon yéen doo leen ko signer?
Man de en tant que sénégalais, en tant que citoyen, du ma signer charte boobu noonu.
Mais yéen boo leen ko signé dañ naan kon yéen da ngeen a sikk, parce que tout le temps dañ naan opposition moom moo dafa bëgg li nga xamante ne moom mooy problème.
Musuñoo song ñun, musuñoo song, amuñu arme sax. Ñun du ñu génn ak ñun loxo ay loxo neen.
Mais opposition fu mu génnee am coow li à chaque fois si yéen lañ koy gis.
Mais ñoom ñoo Moom laa la wax léegi nii. Barth bi muy dem di doxi mbokkam, du 2 jours yëpp Barth mi ngi génn di dox mbokk. Est-ce que dégg nga coow? Déggoo coow. Di génn nañ dox, sénégalais yi génn nañ waxtaan ak moom ci jàmm ak njekk ak teraanga mu di bi. Tey nga génn, nan ngay génnee ànd ak sa oto comme ni nga koy defee chaque jour, ànd ak say garde corps di dem. Barth chaque jour buy génn day ànd ak garde corps am. Nga dogaale ko parce que def na publication rek ne damay dox mbokk. Nga dogaale ko ne ko doo fi jaar, mu wàcc otoom ne la léegi ok, comme que léegi da nga ne lii cortège la, bàyyil ma wàcc dox. Nga ñëw jaay ko doole, nguufaan ko ci commune am, ci biir commune am quoi. Nga fekk ko fa, nguufaan ko, jaay ko doole ci lu ñu tegul fenn, ci ko xam citoyen la. Barthélémy Dias am na droit dox, am na droit doxi ay yitteem, am na droit dem gisi sénégalais yi. C'est un sénégalais comme ñoom. Mais pourquoi ñu bëgg ko faagaagal ci koo xamante ni fii sa ba pare ci biir commune am? Yow génn goo sax sa commune, ñu bëgg la faagaagal. Léegi loolu lan moo gën a metti ci violence? Est-ce que foofu Barth woote violence? Te à chaque fois moom laa lay wax, gis ngeen fii Ousmane Sonko ci Casamance. Nu mu tuddati, militant wu APR boobu, lu mu wax ba ay booyam génn naan Ousmane Sonko bu fi ñëwee nañ sax dañ koy rey. Xeetu violence yooyu fan la jógee? Kon tey ñoom war fi ñu waroon jiitoo sax mooy ci nguur gi la ñu waroon njëkk a jiitoo, wax ak moom ba pare ne ko lii la ñu teg wala lii la ñu teg. Man de tey charte bi bu fekkoon nañu ñëw teg ko ne dinañ bàyyi di faagaagal adversaire politique, wala dinañ bàyyi di jël activistes yi di leen tëj. Tey li waajooju wax, bu fekkoon ne benn Guy Marius Sagna moo ko wax, du fanaan këram.
Mais est-ce que yéen ñi li nga xamante ne mooy seen leader wax na dara ci charte bi, dina ko signé wala du ko signé?
Non, jour boobu da ngeen ci bàyyilu xel, mais moom bu muy def discours am daf ne li Ousmane Sonko wax laa wax.
Ah d'accord.
Dafa ne Ousmane Sonko li mu wax moom laa wax.
Donc moom tamit signé wul.
Mais même la coalition Yewwi Askan Wi, man je vais pas parler sax de Ousmane Sonko parce que ñoom dañoo bokk ci coalition Yewwi Askan Wi. Coalition dañoo retrouver ci Ousmane Sonko ci li mu wax. Ñoom nee nañ déglu nañ gars yi, mais dañuy duñu signé gum. Parce que signature dafa diis.
D'accord, am internet, comme ni ngeen ko gisee, signature dafa diis et que ñoom nee nañu duñu signé li nga xamante ne moom mooy charte non à la violence, même si bu fekkente ne sa saa su nekk dañ naan opposition moom mooy indi li nga xamante ne rek mooy fitna ci réewum Sénégal. Loolu moom dañ leen ko jagleel yéen Opposition.
Non, moom laa la wax léegi. Moom laa la wax léegi, nee naa la ñun yoruñu fetal, yoruñu lacrymogène, yoruñu dara te demuñ di so
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.